Dal leen ak jàmm. Xibaar yi, beneen xibaar mu di lii nga xamante ni moo xew diggante Maimouna Ndour Faye ak ki nga xamante ni moo di Mamadou Goumbala. Moom kooku nga xamante ni moo jiite 7TV di Maimouna Ndour Faye, gannaaw ay kàddu yu nga xamante ni nee na kii nga xamante ni moo di Modou Goumbala yëkkati na ko jëmale ko ci kawam, nee na jug na ngir def li nga xamante ni moo di porter plainte, ndax kat la mu waxan Mamadou Goumbala moo di ci ñàkk instable ci li nga xamante ni moo di wàllum politique bi, ci yam ci benn parti. Waaye kat lim ko Goumbala tontoo moo di lu méttee méttee ci moom, ndaxte dañu ko kat yow mi am nga lu mat ñett ci ay jëkkër, te nee na def na investigation. Moo tax ki nga xamante ni moo di Maimouna Ndour Faye nee na kat moom dina dem porter ji plainte ci lii nga xamante ni moom la ko kii nga xamante ni moo di Mamadou Goumbala teg ci am ndoddam, ngir kat mu wax fi nga xamante ni fa la jëlee information ak information bi ban genre information la. Loolu kat mooy li nga xamante ni moo gën a fës ci ngoon ki.